Yacine Fall génnoon keroog ne Farba ci biir kasa bi yor na ci ñaari téléphone, di ci woo ay journaliste, di ci teg li nga xamante moom ay chantier mag ci kàddu ministre bi lu mu wax. Ba fekk nañ ci sax ay vidéo yi nga xamante ne ay pornographique la. Donc noo ko jàngatee sorti kii bi?
Man la Pornographie yooyu, xaw ma porno bi pour bégal sa bopp la, xaw ma porno pour yónnee kenn bégal sa bopp. Pornographie Waroon nañ ko leen, ndax porno yi envoyé avocat, man de, man c'est la première fois ci histoire au Sénégal jàpp la ñu la ci porno, jàpp ñu la ci tëddante, jàpp ñu la ci wàllum daanu, waa ñu la ci wàllum coppatante, nga jël ay vidéo di ko transfert, di ko envoyé ci say avocat.
Ay avocat am na ko yónnee.
Man jaaxal na ma. Xam nga boobu ba tey kulunaay ñi ngi takk seeni rajo, genre Abdou Nguer ge consort. Ba tey ñi ngi takk seeni rajo, fu nekk ñu toog fa di ko wax.
Di wax.
Dégg naa ñu naan Farba ak diw ñoom ñoo sekk li nga xam ne ñoom ñooy problème bi. Parce que Yacine Fall bi mu génnee, ministre de la justice génnul comme personnalité, comme Pastef laa bokk. Yacine Fall, il fallait que mu génnee en tant que ministre de la justice, Mu daal di ñëw def explication.
Wax nu mu demee, quoi.
Dañu juum, dañu yaakaar ne waa Yacine Fall dafa génn uniquement pour communiquer, pour salteel deru Farba, naan ko porno tax ñu téye ko. Déedéet, Farba porno taxul mu téye ko. Bu ko neexee na télécharge téléphone am ba mu fees, ndax xëy na ñaari téléphone bi, benn bi porno, beneen bi pour woote la. Bu ko neexee na télécharge addunay pornographie yëpp téye ko. Kon Farba téye porno taxul Yacine Fall bu génn pour yàq deru Farba Ngom naan ci porno lañ ko téye.
Pourtant ñoom ni ñu ko jàppee, dañoo jàpp que ni sortie bi pour
Waaw, parce que dañoo yaakaar ne ñoom ci seen yaakaar la. Xam nga ku sa noon di sëlëm du set. Tey bu ñu xaar ci opposant yi, ñu bokk ci opposant yi ak waa kii yeeg APR yeeg consort googu, soi-disant opposant yooyu, kon ñooñu bu ñu leen xaarale ci wax bu baax wala wax bu rafet. En tant que ministre, tey bu amee mbir loo xam ne dafa xew, ñu ne kat Tahirou moo versel Tarba fee Farba, may naan ko sax Tarba, Farba xaalis bi. Mbir am, mbirum xaalis jokkalante am, ñoom ñaar ñu bokk dossier. Tey bu ñu demee tey ba ne bàyyi nañu ki nga xam ne Moom mooy Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr.
Te mook Farba la ñu waroon boole. Te man mii bul fàtte ne xam nga ñàkk wërsëg weesu lool. Ne woon naa la Farba Ngom du yàgg ci kaso bi.
Waaw, dina génn.
Xam nga Defoon naa fi révélation ne la ama gis ay sëriñ wàllum baatim ñu koy ñaanal. Macha Allah, boo met du yàgg ci kaso bi. Te ba tey yàggu fi. Xam nga ne kon kii am na wërsëg de. Waaye moo dem ba wërsëg bi am, mooy li ñu naan sa ndey liggéeyal la, sa baay liggéeyal la, nga dem ba sa boolu ceeb ñëw nga war a lekk, tubaarkàlla, fàdd sa boolu ceeb mu tuuru. Maa fi toogoon ne la Farba Ngom dama ko gis ci ay wàllum baatin, ay nit yu koy defal ay ñaan. C'est la première fois nga gis arrestation ku sëriñam taxaw téye kurus, ay sëriñ yu taxaw tey di téye ay kurus di ñaan. Booy doole Yàllaa la ëpp doole.
Dëgg la.
Bindeexi wala bu mburu mënoon am gàllaaj sa guddi nañ ko dugal ci fuur bi, lakk ko ba mu ñor, bu ñu xëyee ndekkee ko.
Déedéet.
Weñ bi mu diis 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 diis, weñ mën a dal ci kawam. Dégg nga? Kon loolu noonu maa ko fi waxoon ne te yàggul, te ku ñuy toppee ay milliards kat, 10 mois dong nga tëdd ko kaso, ñu mën la may liberté provisoire, ne la génnal. Ah, sa ndey liggéeyal la. Baase ñeex. Bu sa cere tuuro nga naan sa ñeex. Kii baase ñeex. Kon 10 mois yooyu ma xoon, Yàlla suñu borom tey barkeel na ko tey ba ñu ne Farba kaay nga war a génn.
Kaay nga war a génn.
Yacine Fall ci communiqué bi mu def en tant que ministre de la justice. Kaay gi Tahirou génn na. Farba lu ko fa bàyyi? Ci loolu la Yacine Fall taxaw pour communiquer. Tarba génn na. Farba génn na. Bu ma ko nee Tarba sax jàpp leen. Farba génn na.
Ñun la comprendre.
Ñu ne léegi kaay ñu génnee ki nga xam ne moom mooy ñu génnee Farba. Parce que kat kii moo ko versé loon Tahirou. Kon tey mënuñu bàyyi Tahirou mu nekk ci kër gi. Tahirou heure bii seetaanul porno. Tahirou sàccul ay téléphone dugal. Tahirou ngi ci biir ay kii jabaram di ndaataa tallax, tubaarkàlla, macha Allah.
Kilifa gu mel Farba Ngom.
Kon kilifa gu mel ne Farba Ngom.
Ñu ne téléphone am dañ fay fekk ay porno yu muy envoyé avocat am, loolu tamit.
Waa xam nga kilifa boo xam ne bu toll ne Farba Ngom. Ñu ne téléphone am dañ cee fekk. Mbir mi bëri na baatin de.
Waaw. Ah.
Mbir mi bëri na baatin.
Ah bon? Te ñoo avancé kon wala ñu taxaw.
Eh yow dama ragal loolu.
Non ngoyo nañ avancé rek.
May ma ma ñëw. Dégg nga?
Bismillah.
Xam nga tey kilifa boo xam ne bu mel ne Farba Ngom am ay am ñaata pour sénégalais yi to noppi la, waaye man moom duma noppi, damay wax. Dégg nga? Ma ne la gis nga kilifa tey gu mel ne Farba, nan lañ koy mën a fekkee? Dafa ruslu.
Jaaxal na ma de.
Billeexi wallaax, ñu ne fekk nañ ko ak ay lu mel ne ay téléphone boo am ay porno, ndax kilifa goo xam ne yaa ngi dugg presque say 80 ans, yow ñu jàpp la tëj la kaso, lan ngay doyee ay porno? Ñu ne ay pornographie lañ fekk ci ay mbiram. Ma ñëwaat ci Yacine Fall. Yacine Fall, communiqué boobu bi nga xam ne moom la communiqué, dafa doon ñëwoon di leeral lan moo waral Farba.
Des ci kaso bi ginnaaw bi ñuy fa Tahirou génnee, moom mu des ci kaso bi. Parce que dafa am loo xam ne foog ñu lijjanti ko ba mu leer, ndax Farba mi nga xam ne moom la ñu jël, mu ne dafa feebar ba tëdd li nga ba mu ne dafa feebar ba tëdd benn place ba ñu yóbbu ko pavillon spécial. Kon Farba moom, dama lay laaj, Farba moom nan la fa ay téléphone mën a duggee ak kan moo ko duggalal téléphone ba mu toog fa mën a communiquer ay centième, di communiquer, di wax ay mbirum xaalis, di jàllale ay téléphone yoo xam ne ba extérieur. Amérique.
Maroc.
Di jàllale ay Maroc, jàllale ay Sénégal, di waxante genre journaliste, soi-disant journaliste yi nga xam ne yàq dong la ñuy def, di communiquer ak ñoom. Kon moom moo waral communication yi, moo waral à chaque fois bu ñu ñëwee di defarakat di tourné waat. Yacine Fall taxawul, du yàqkatu dara, dafa ñëw taxaw pour leeral lan moo tax Farba demul. Kon lan moo tax Farba demul mooy nangam ak nangam, te loolu ñu ko fekk te en tant que député ñu laal di woon malaanum kiiraayam ba jël ko teg ko, day leer. Parce que tey jii ban prisonnier nga gis ko mu yor téléphone di wax?
Jaaxal na ma de.
Prison di ku fa nekk dañuy communiquer, dañuy woote. Man bala bi mu nekkee prison, chaque jour dafa doon woo.
Dañ lay jox
ñuy communiquer. Am na foo xam ne da nga fa war a dem ci ay unité, boo ko soxlaa ñu woote. Farba kat, bu leen fàtte ne bi muy dem pavillon spécial, dañoo deewoon ne askan bi dafa feebaroon ba nekk ci diggante dund ak dee. Ba ñu jëlee ko ca néeg yee, ndekete moom la mu déclaré ne jóge na ca néeg yooyu, ndekete yow pavillon spécial ay téléphone am la fa yor di ndaataata la di seetaan lu ko saf. Dama lay laaj, ku feebar bay waaj a dee, ndax tal nga wuy ay téléphone ak seetaan ay porno ko ay film yu bon? Ndax ku feebar bay bëgg a dee, ba ñu ne yaa ngi ci sukuraat, yaa ngi ci dund ak dee, ba ñu ne askan bi tey su Farba yeewoon tey ñu ne dee na, bu ko kenn wetti. Ndax dama lay laaj, ab Abdou Khoudia, Ndax kooku ba liñ defoon ci xel, man xam nga kañ laa amut ci yaakaar.
loolu lañ defoon suñu bopp.
Bañ ne Farba dafa feebar keroog ba ñu dem ci pôle judiciaire financier, moo ànd ak ñaari garde ba garde taxee ñu wàcc kii ba Farba duuti leen robb garde ya, dàq leen a dox, dàq leen a waaxu. Tubaarkàlla, mu mel man lan laa ci gis comme kuñ ne dangaa jóge ci avion daanu ci sareet. Man de lii laa ci jàng. Parce que Abdou Khoudia, buñ ne kat nit ki dafa feebar ba nekk ci dund duggante ak dee, kooku yow ambulance nan la lay wàccee nga ñoqale gën a gaaw garde yi.
Yéeg ci kaw waaye.
Yéeg ca kaw nga wàccaat ci koo xam ne dañ doon wax sénégalais diggante dund ak dee lañu wax. Léegi bañ ci paree ñoom yëg te yow tëdd nga tëdd fële jaaxaat di ndaataa talax, ndax kilifa dina woote ne damaa feebar, bañ jël la isolé teg la loolu, nekk te yow jàpp sa cappacaa nga bëggoon. Yor sa téléphone di communiquer ku la neex, di communiquer ak say sànce ñi lay toppeek alalu dernier public. Lañ la dur baaraam plus de 109 xaw ma 103 milliards.
100 milliards waaye.
La ñuy wax ne duut ne baaraam ne dafa nekk sa dodd, moom la ñuy saytu mu leer. Yow nga tëdd fi nga tëdd di communiquer, ñu gis say téléphone, gis say transaction, gis ci say mbir. Baa xam nga ne communication yi ak wàllum wax ji ñu bëri buñ ko tracé dina am ñeneen ñoo xam ne dinañ leen jëli ci dossier bi. Maa la wax lii dëpp, bindal denc.
Pourtant ngoone ñenn ñi fare fee nee na Yacine Fall dafa war a démissionner en tant que ministre.
Lu tax Yacine Fall di démissionner?
Waxee noonu noo ko jàngatee?
Lu tax di Yacine Fall di démissionner? Ñoom dañoo fàtte ne wax ju ñaaw jooju. Tey ji Ousmane Sonko lan lañ ko doon toppee? Barricade ñu kër Ousmane Sonko. Ci lan?
Viol.
Viol, yaa violé Adji Sarr. Mère Sarr mi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah. Liyam li yor ñii mu may, ñee mu lebal, ñee mu fàtte faye ko, dañoo fàtte audio MC Niass ya. Tonton kee coppati na, tonton kee ñam na, tonton kee mos na, kee coppati na, kee fàtte naa faye ko. Léegi lan la ñu doon jiiñ Ousmane Sonko? Viol. Ba lañ fan lañ mujjee? Corruption. Viol ba corruption de la jeunesse. Du la lañ doon toppee Ousmane Sonko. Dëkk dóori fayoo ko tas.
Ak vol de téléphone.
Ak vol de téléphone lañ ko tolli. Viol ba ci vol ak corruption de la jeunesse lañ toppee woon Ousmane Sonko. Kon ñoom bu ñu nee Yacine Fall dafa communiquer mal, dañu war a démissionner, ñoom ñoo xamul yoon, xamuñu loi. Tey Ousmane Sonko ci viol rek ñu barricade ko ci këram. Viol ñu tere ju ko julli ji jaamu yàllaam 55 jours. Viol ñu toj ci ay otoom. Viol ñu toj ci ay téléphone am, lépp ci viol goo xam ne waxi naka sax xandang la. Waaye pas bi ñu bert muy seetaani porno nag, pas pornographie bi nag, pas biñ bert muy seetaan porno nag, di ci jàpp cappacaam di transaction sa ay porno.
Di ko envoyé avocat.
Ah, man de ay avocat dossier laa xam liñ koy yónnee.
Ah waaw.
Ay dossiers yoo xam ne wàllum liggéey xëy na yooyu nag dossier la ci biir dossier la. Nañ ci bàyyi yoon def ci liggéeyam, gën ñu koo caytu ba mu gën a leer naññ ci li la Yacine Fall wax. Yacine Fall mi ñu naan na tekki ndomba tànkama la mu wax waru koo wax. Ñoom ba ñu jàppee Ousmane Sonko ci viol, ñu xam ne viol bi ñuy def tey moom Abdou Nguer be kere yi ñu waroon a jënd ak yooyu yëpp tey dara du ci dëgg. Tey ñoom lan la ñu wax? Ñoom fan la ñu mujj?
Mujj gi ñu dugal Mame Mbaye Niang.
Da nga jàpp loolu ci ñoom la njëkkee Ousmane Sonko, Adji Sarr.
Dama ne la bi échec boobu bi affaire bi échecgee, fa lañ mujj ñu dugal Mame Mbaye Niang la ñu dugal, naan ko wax na la affaire diffamation, diffamation, te dossier yi ci table Ousmane Sonko. Kon kay viol boobu ca vol la mujjee, vol de téléphone. Ndax yaa ma photo, yaa ma filmé, droit de l'image dafa am. Munoo tiim nit di ko photo wala di ko vidéo te neexu ko. Boobu provocation lañ doon wut ni ñu takkalee Ousmane Sonko. Kon yaakaar naa ne bu ñu bëggee jël boobu cas bii di ko teggiwaat teg ko, dañuy dindiwaat seen cas, dañu defoon Ousmane Sonko.
Ci Adji Sarr.
Waaye l'américain ba lu mu ko wax kon zaran wul kan zaran. Ousmane Sonko lu ko waaye lebal. Billaahi wallaahi maalaahi di nga ci mos te di nga ca dal. Lépp ñu doon teg ay sa gosse laa ba far ba taxaw daan cette gosse là très indiscipliné nekk ci ensemble di wax Ousmane Sonko, xamoon ne complot boobu def bonte boobu mbir yooyu ñu doon def tey dafay ëlbatikuwaat ba daanuwaat li nga xam ne moom mooy seen kaw. Te loolu Abdou Khoudia moo ëlbatikuwaat tey jii ba daanuwaat seen kaw ci saa su ne. Kon li Yacine Fall wax lu leer la, nañu bàyyi ñu def ci seen liggéey.
Kon boo toogee ñoom naan dafa war a démissionner, donc.
Mais nan lay démissionner?
Waaw.
Bu ñu bàyyee Tahirou Sarr mu ñibbi këram, teg ci biir jéegam Tahirou mi seetaanul porno, Tahirou mi nga xam ne tey jii utiwul téléphone, Tahirou mi nga xam ne étranger yónneewul porno, Tahirou mi sàccul util ay téléphone teg ko fa, Tahirou mi nga xam ne tappalewul ne damaa feebar ba yóbbu ko pavillon spécial. Bu ñu bàyyee Tahirou mu baax moom, ne ko demal sa kër nga toog, te bàyyi ñu Farba, am nañ droit ñu génn communiquer wax lan moo tax ñu téye fa Farba. Kon loolu di diffamation, du ñàkk xel, du ñàkk wax, mais il fallait que ñu leer parce que dañuy jubilé ñëpp ñu ne bàyyi nañu. Li juge bi wax ne bàyyi nañ Farba, bàyyi nañu diw. Kon bi ñu toogee tey ba loolu tey amul, ñu gis na tey Farba ma nga fa, am na droit wax lu fa téye Farba. Farba li ko fa téye ay téléphone la, parce que ban nga gis benn prisonnier moo fa tëdd foofu ca pavillon spécial di jël ay téléphone di woote, yor sa ñaari téléphone di communiquer, di wax say mbir.
Te déggoo ne am na lu ñu doon Lal loo xamante ne nii amaana bu sottee du baax ci réew mi.
Loolu tax ma ne la nañu toogaat di xaar ci téléphone yooyu. Abdou, dañ fa dellusiwaat ñu vaar ko wax ko. Téléphone yooyu danañ ci tracé xool ci ay mbir yoo xam ne tey billeexi bu génnee, ñu ko Yacine Fall waxee, ministre de la justice, wallaahi dina taalum réew. Billeexi wallaahi. Parce que fa ñu toog noonu di dal, bul fàtte ne ñoom ñoo fi créé ay saagakat, ñoo fi créé ay xale yoo xam dañuy saaga.
Ci vidéo yi.
Parce que boo xoolee genre Abdou Nguer yi muy toog di ko wax ci ay dossier, nga xam ne jàngul jàngaanul moo mën a yem. Dafay am loo xam ne dañ koy mel ne ku koy teg wala di ko teg ci axe, parce que Abdou jàngam yàggul. Tey yooyu génn naa ci sax vidéo bi sax dama ko fàtte nag, gis naa ne mu génn ci communiqué dal ci Yacine Fall.
Di ci wax Tout à fait.
Wax ay wax naan waaw li ñu wax dafa war a wàcc, dafa war a def ni moom na maytuwaat boppam moo gën.
mënul ak yooyu. Moom Abdou.
Na maytu boppam bu baax a baax moom Abdou Nguer. Moom ci sursis la ne na maytu boppam. Kon nag yooyu noonu nga xam ne mooy mbir yi nga xam ne moom la Farba def. Kon lii moo tax ñu tey Farba, dañu bàyyi yàq der naan ay ministre bi li mu communiqué ak nangam laa, mais fa mu tëdd kenn terewul kenn téléphone. Parce que boo gisee lu tax ñuy jël prisonnier di ko teg di la privilégier lépp loo xam ne tey lu neex ay téléphone tey, mais boo fa tëddee yow nga ne da ngaa feebar.
Yoon moom,
Man dama yaakaaroon ne Farba keroog ba muy wàcc ci ambulance pôle jëm pôle judiciaire financier, man pour man fu ne dañ koy taf raakol ak man fu ne pour man dañ koy taf ay raakol bande fii taf ay raakol kan ndax lan, tellement que ay avocat am ni ñu communiqué woon maladie Farba Ngom, boo ko déggee tey Ba ci ay mbokkam ak ñëpp da nga naan Farba kay bu yeewoon tey ñu ne la dee na, te tàggee woon nañ ko fi sax ñu ne Farba dee na.
Fii la nekk, Dafa metti.
Tey boo déggoon tey ñu ne la dee na, danga naan tey du ma bett. Ci d'après ni ñu ko waxee noonu, jógee ci avion lañ ko doon xaare mu daanu ci saret, ñëw wàcce Gën a waaxu lool moom xaalis la booy war a jot.
xasan rek.
Dégg nga?
Kon na ñëw gaaw.
Na ñëw, gis nga. Loolu nag ñu daal di communiquer dugg génn. Kon nañu bàyyi yàq der bi ñuy teg Yacine Fall, c'est forcé mu génn communiquer.
Mu génn Communiquer, waaw.
Il fallait que mu génn leeral. Ñoom ñoo daan, ñoom ñoo xam di tëj nit sans communiquer, ñoom ñoo xam di tëj nit ci lu leen neex, parce que ñoom waa APR noonu lañu daan dundee. Da nga daan toog tey ci plateau bi, li ma fa wax arrangé wu leen, bu subaa ñu def la situation directe tëj la. Bu leen bëggee bàyyi duñ ne bàyyi nag, duñ libéré, duñ la libéré, duñ la wax dara lu leer. Ñoom ñoo xam loolu, xamuñu loi. Kii ministre de la justice dafa jàng ba yee kayitam, xam luy loi, xam luy droit, mu taxaw communiquer. Xalam moo tax téye ñu fa, bàyyi ñu Farba. Farba bu ñu ko waree bàyyi dañ ko bàyyi, mais danañ ko saytu ba xam téléphone yi lan moo ko fa dugal, ba xam tey ñan ñoo ko fa dugal, parce que tey garde ak ñi ngay liggéeyal rek ñoo fa mën a jaar. Lan moo fa mën a jaar tey ba dugg te nit ñi duñu ko yëg?
Kon loolu tey ja leer na loo xam ne tey sénégalais dañuy taxaw communiquer. Kon jar na loo xam ne dañu communiquer, ñu xam ne kat Farba Ngom mii lii la, lii moo ko fa téye, parce que tey moom moroomam nawleem Tahirou ñoom ñoo fa demoon. Bu ñu bàyyee tey Tahirou, moom Farba des na. Kon Farba lii moo ko fa téye. Kon loolu lu leer nañ, nañu bàyyi yàq der te li ñuy wax kaso kenn yéene ko kenn. Ndax Farba mi ñaanal nañ ko tey mu dem ci biir ay njabootam. Bëgg nañ ku nekk nekk sa njaboot, waaye ñu génnee li nga xam ne mooy deniers publics, alalu réew mi, ñu teg ko fa, génne ko, teg lépp li nga xam ne mooy si axe. Tahirou nag moom ñibbi na, moom seetaanul pour na am fa woon ay téléphone. Ñi fa amoon téléphone.
Noo gisee Cheikh Bara nee na vidéo yi nga xamante ni moom la ba koy envoyé ay avocat am, mun na nekk chantage comme Kocc mi ñu jàpp. Sot Cheikh Bara boobu it.
Waaw, Cheikh Bara moom dafa neex te xam nga ne.